Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Grand Yoff, jël si Fouta Production, muy promoteur boo xam ne yàggul si làmb. Macha Allah, macha Allah, bu tëggee làmb day neex lool. Saa bu tëggee làmb, bu bët setee dinañ laajte ban promoteur moo organisé woon démb. Bi mu ñëwee si làmb nag ak léegi yàggut, mais Yàlla da koy may muy daje ak ay dimanche di ci wone boppam bu baax a baax. Bu leen fàtte combat bi mu njëkk a tëgg diggante Dame Souguer numéro 2 ak Pokola. Grand combat, ñoom ñaari mbëri mosuñoo bëri grand combat, mu ñëw imposé wu taxawal leen grand combat, mu neex lool. Ba mu ca jógee aussi tamit, bu leen fàtteen moo andi waatoon Pokola ak xale bi nga xam ne mooy Serpent. C'est la première fois Serpent bëri grand combat, deuxième grand combat wu Pokola. Mu jóge si loolu jëlaat Pokola boole ko ak Bul Laal, mu nekk combat bu neex. Combat boobu sax yaakaar naa ne si Gaston Production la taxawee, parce que Pokola dafa daan Serpent, ma dem jëli ko, mu ne Bul Laal laa bëgg a bëreel. Ma woo Bul Laal, dugal ko ci émission bi, mu accepté loolu. Fuuta gis loolu tamit taxawal combat bi. Biñ jógee si Bul Laal aussi tamit, ñu dem jëli Pokola, mu ne bëgg na ki nga xam ne mooy Gàkku 2. Ñu pare ci loolu dem si Gàkku 2, promoteur bi taxawalaat combat bi. Kon promoteur bi mi ngi topp Gaston Production, ñu koy jaajëfalaat bu baax nag. Bu leen fàtte ne am na beneen combat bu mu taxawal ci diggante Potilo ak Jackson ak yeneen combat yi nga xam ne daf koy démarché nekk ci incha Allah pour saison prochaine. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu tàbb si waxtaan bi. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, taalibe Sëñ Babacar bi, di la bëggee.
Modou Anta, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ma sante Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaanal samay ñaari waajur fu ñu tëdd, yal na leen gënal fu ñu jóge, wa dawlu ya fa tëdd yëpp. Di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yal na leen Yàlla yëkkateeg jàmm. Ñi caabi féete ginnaaw tamit, yal na leen Yàlla teggil nattu bi. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Di nuyu Serigne Mountakha, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu xalif général des Layènes, Serigne Matar Laye. Di nuyu njabootu Seydina Limaamu yëpp. Di nuyu njabootu Maulana Cheikh al Islam, di leen siyaare. Di nuyu sama mbokku Haalpulaar yi, waa kër Thierno Basirou Muntaga Daha Cheikh Oumar fële ca Louga. Di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, ni Baba salminaama, juuraama no feewi. Di nuyu sama mbokku Haalpulaar yi kala biyo mbimaami rek, mbaɗa salminma, mbaɗa ndaara jamma. Waaw, yaa ngi reere.
Promoteur bi garaaw na de.
Non, du noonu la sax, samay mbokk lañu, tukulóor laa nag si ndey si baay. Waaw, yoon la buñ ma dékkee micro ma wax si ñoom. Galoya laa dëkk, département de Podor.
Macha Allah.
Waaw, fa laa cosaanoo.
Pël dëgg.
Fa la samay waajur jóge.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Fuuta, nga jóge ci sa journée si diggante Bul Laal ak xale bi nga xam ne mooy Pokola Balde. Mu nekk combat boo xam ne combat ba neex na, amateur ba fees dell, supporter yi macha Allah fees dell, bruit bi bari woon lool nag. Lan moo la inspiré ba nga am confiance ci Bul Laal, gëj a bëre, nga am confiance ci tëgg ko, andi ko jox ko grand combat?
Waaw Modou Anta, xam nga làmb soo si duggee rek di def ay jéego, da ngay gën a jàng, da ngay gën a xam. Te Yàlla dimbali na ma, même bu ma amul expérience bi à 100% ci làmb, am na li ma si xamagum ndànk-ndànk.
Macha Allah.
Dëgg la, Bu Laal ba ma koy tëgg gëj na bëre. Moom it gars yi wax nañ lu nekk. Bu ko tëgg dafa gëj a bëree, amul mbooloo, amul ndàngam. Man du ma xool ci loolu. Man ay wax yóbbuwuma, ay wax fukkiwuma. Ma am ñu ma si waxtaanal, waxtaan teg sama staff, ñu ne ma baax na, làmb ju neex la. Ñu dugg si tëgg ko, Yàlla suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm. Ñu génn seeg jàmm. Gis nga ni làmb ji demee. Wax dëgg Yàlla, avant maa génn fii lañ ma woo ne ma ticket yi jeex na.
Macha Allah.
Loolu sant Yàlla.
Coow la bari lool, ñu naan ana promoteur bi.
Torop sax, ma dem suuf si sax dama ko jaayaat ba mu jeex. Dama mujj di jëlaat foofu ay ticket di ko créer, di bind, di jaayaat. Mais loolu yëpp sant Yàlla ak ndimbalu suñu borom. Waaw, man bokkuma ak si ñoo xamante ne dañuy am ñëw naan ma damaa perte mbala damaa nangam. Non, non. Gis naa sama bopp bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla si làmb jooju, waaw.
Am na solo. Nga jóge si loolu, ñu dégg ñu ne jox nga Pokola avance. Loolu sax andi woon na fi polémique, coow li bëri. Demoon na tamit ba naan non, Pokola jotul avance parce que avance si manager lay jaar, coow li bëri.
Ban doon dégg combat Pokola, ñu ne am na yeneen promoteur yu ko bëgg. Xaw ma nag yan promoteur la. Lan moo xewoon? Lan moo waraloon diiran bu yàgg bi jox ko avance, ñu ne jaaru ci ménager bi, Pokola jotul avance? Lan moo waraloon rumeur yi?
Xam nga, fii nit ñi dañuy wax rek. Moo daan Pokola, Yàlla moo ñu boole. Gis nga, ba ma koy tëgg, dem nañ ba woo ma ne ma bu ko tëgg. Ma ne leen ah bon, ñu ne ma si defet la jóge. Combat bi ñuy wax sax du moo daan, dañ ko daan.
Moo Papa Kan maa ko joxoon 27 juillet.
Kon jeex na.
Ci Zarko ak Mbaye Guy gi.
Jeex na. Ci lañ ma woo ne ma xoolal keneen.
Février, 27 février.
Mais comme wax naa ak moom téléphone, ma jox ko sama kàddu, mënatuma si génnaat. Bañ demee ba mu métti lool, heure bu ma wooyee ma ne ko: mbër, na sa xel dal. Man même yow soo amul adversaire sax, mais yow yaa may bëreel sama grand combat.
Incha Allah.
Ma tënku ci loolu parce que man mbër bu ma waxee ak yow dara, damay bugg sàmm loolu. Man du ma wor. Comme wax ak yow dara, yeewu suba rocceeku, bugguma loolu, dañ ma ko tere.
Macha Allah.
Lépp lu ma fasanteeg nit rek, def ko. Yàlla yóbbu ñu si loolu. Combat bi taxaw, coow li bëri, lu ne ma dégg ko ci, mais ma am sama ngor rek ànd ceeg moom. Yàlla dogal mu am ci ndam. Ñu ñëwaat ma joxaat ko serpent, même chose. Ñu ñëwaat ma joxaat ko bul laal, même chose. Te amul benn combat boo xamante ne da ciy daan may daw di ko songu naan ko dama la bëgg tëgg, amul. Ci Gaston Production fii laa koy waxee pour nit ñi xam ak ñu xamul. Combat bi ba mu daanee bul laal, toog naa 2 jours yoo xam ne déggante wuñu.
Macha Allah.
Yaayam moo ma woo téléphone ne ma foo ne, ma ne ko naa fa ñëw, naa fa ñëw. 2 fan ma leen koy wax, dew ma fa. Troisième jour bi la ma woo ne ma ñëwal léegi. Am na ñu fiy ñëw di jaabante, te balaa ñoo wax ak kenn, ñun yow la ñuy waxal.
Ñu fi ñëw di jaabante maanaam?
Ay promoteurs yi fay ñëw di bëgg combat am. Yaa ngi dégg? Ma taal sama moto dem fa. Ànd ak samay, ànd ak Laay Aliou ak Xaasim. Ñu toog, ma wax ak yaayam, mu ne ma diw ak diw toog nañu fii léegi, fay nañ ko nangam. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma yow looy fay? Ma ne ko man nangam laay fay. Mu ne ma ña fi toog fay nañu lu ëpp loolu. Ma ne ko loolu de man aw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Lu moins cher ngay fay nga wax.
Man lu moins cher laay fay. Ñee ñëw doublé ma.
Macha Allah.
Yaa muy nit ku baax.
Kumba Balde.
Kumba. Yaa ngi dégg? Mu ne ma nang loo am? Ma ne ko nangam laa am. Mu ne ma loolu tuuti na. Ma ne ko man de lii laa mën. Ma taxaw foofu. Mu ne ma kon yow la ñuy bëreel, mais Yàlla xam na ne ña fi toog fay nañu lu ëpp loolu, parce que ngor bi ñu woon moo tax. Ma ne ko amul problème. Ma yëkkati sama xaalis jox ko.
Jox kan?
Kumba.
Mais erreur amul foofu Fouta.
Non, déglu ma. Baaxu maa ko woo. Moo daan Pokola yàgg naa ko jox avance te du ma jaar ci ménagère.
Waaw. Loolu nag erreur la de. Nga baal ma, Kumba Balde, maa lay siyaar bu baax, sama maman nekk nit ku baax moom tamit, di nuyu suñu papa ja, Père As Mbaye, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Taxawaay bi war nañ ci Pokola yépp am na ko, mais làmb ay réalité la te làmb règlement la. Avance daa am fu mu war a jaar.
Non, loolu kenn bañu ko. Xam nga tey am na wax ju ma dégg ñu naan ay baaxuma ko wax, ay joxuma ko avance, avance ci kumba baaxum dara ump ko ci lu may defa kumba.
Macha Allah.
Ba ma ko wooyee daf ma ne nekkul foofu, mu ngi caaroy. Pape Sarr sax woo naa ko ci pour mu ñëw, mu ne ma maa ngi ñëw, mu dem ba ci ne ma mënuma ñëw. Yooyu ay détails la. Man côté boobu sama xel da see dal, mais li ma si métti mooy moom baaxum day dem naan man joxuma ko avance, kumba laa jox avance, di waxaale yeneen promoteur pour tëgg booy bi.
Ah, dañ doon waxaale waat.
Dañ doon waxaale ak yeneen promoteur pour tëgg booy bi. Man xaw ma lu xew. Maa ngi toog sama rukku rek, comprendre nga? Ma dem ba amay écho, ndekete ñoom ñu ngi dox combat booy bi bu ko jox keneen. Ma ne ah bon? Ñu ne ma waaw. Ma woo booy bi laaj ko, ñu waxtaan ci maag moom. Mu ne ma ku ci jël avance bi dina ko dem bëre ji, man yow laay bëreel. Pokola moo ma wax lii. Ñi ànd ànd gor, ànd ànd nawle. Comprendre nga? Mu ñëw, ma wax ak moom téléphone, ñu waxtaan lu yaatu, waxtaan lu bëri. Ma ne ko am problème. Ci laa woo Gàkko, Gàkko ne ma non, ñu ngi dox sama combat ak moom nangam ak ma ne ko ah bon? Mu ne ma ma dem daal ba am écho yëpp. Ma ne ah kon ñii lii lañ ma bëggoon def. Baaxum su ma ko woowee du ma jël.
Mais combat bu taxawagul, kenn moomagul de, Fouta.
Oh, moo daan Ma ne la yooyu ay détails la.
Waaw. Mooy bii.
Làmb ji nii, suñu borom moo tuddoon ne maa koy tëgg. Dama ne ñi ñuy wax ay promoteurs yu mag yëpp jaar nañ fa.
Ci Pokola.
Ci Pokola ak ci Gàkku yëpp pour tëgg làmb ji. Waaw. Làmb ji xam nga kañ la taxaw? Dimanche.
Dimanche bi passé.
Stade maa kii ànd. Vieux Mbaye.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Vieux nag ruube rek nga fi bëgg, vieux yamal.
Non, maa ngi moom ma ànd.
Waaw.
Ma yor xaalis bi sam poos. Matar ba mu yégee loos ñu wax li ñuy wax maa ngi moom. Dañoo waxtaan vite fait, génn taxaw si couloir bi, mu ne ma jox ma nangam, ma ne ko nangam, si sens yi la woo gàqu paas ma ko. Gis nga ndimbalu Yàlla du ànd ak coono.
Du ànd ak maa tax.
Voilà, gis nga borom xol bu rafet ak yéene nit ñi jàmm, loo bëgg rek da nga koy am.
Macha Allah.
Ña si doon daw ay weer, man dama ñëw si benn distance bu gàtt, Yàlla sottil ko. Mais na lépp rafet te ñu yéenente jàmm.
Am na solo.
Man du ma xëccoo mbër. Am na ku ma woo keroog nag di ma yedd naan ma bul waxati lii, bul waxati lii. Déet, noonu laa mel, noonu la ma Yàlla bindee. Newuma nit buy xëccoo dara man. Beneen bi tamit ñu xam ko, man du ma neexal mbër, di woo mbër di la saraxu pour nga bëril ma la nangam, doxuma ci loolu. Man li ma Yàlla may damay jël.
Am na solo.
Mais lépp dama ko delloo suñu borom, dénk ko ko, xam ne bu suñu borom tuddee lii naa ko am rek, dinaa ko am.
Am na solo.
Combat bi noonu la demee, ma da ci ay coono yu métti, dégg si ay ponkol yu métti yu si nekk di ci dox di ci wax. Mais Pokola dem di nit ku baax, nekk mbër bu gore. Loolu tamit ma wax la ko tey, nekk mbër bu gore. Bu desoon ak ménagère am ak ménagère am rek, Pokola du ma bëreel. Ndax baaxum def na lu ne.
Père Bakhoum nag businessman la rek.
Ma ne même bu nekkee businessman.
Businessman la, doo bàyyi jàmbur.
Li ma ko jig, ma ne li ma ko won moo daan da baaxum ak fu ñu jaar ma ak moom ak li ma ko won. Keneen moo waroon def loolu ku bokkut ak moom. Moom warul woon sax nekk di dox di waxaale ñeneen sans sama accord mbala ma bañ ko yëg. Serigne Babacar Sy laa la jiinal Pokola, bu ma gisoon promoteur bu ñëw teg xaalis bu weex tàll, man ma teg xaalis, gis na kii man moo ma raw te lii nii am na fu mu ko war a def, maa ko naan mbër jëlal avance bi.
Macha Allah.
Man ma roccee ko dem wuti keneen. Yaayam toog na ma toog ma wax ko ko, yéene naa ko loolu.
Macha Allah.
Papa Bari Bari mi ñuy coow.
Dof bi.
Joxewu ma ko fi.
Sam boy la.
Sa boy la. Ñaata promoteur ñoo may topp?
Macha Allah.
Ñaata nit ñoo ma woon ne ma bu ko joxe? Mais dama ko joxe.
Macha Allah.
Parce que xam naa ne ñee luñ ko mun a jox. Dëgg la, mun naa ko jox, mais dama koy bàyyi mu dem lekki wërsëgam.
Bëreel nañu.
Te ñaata nit ñoo fi taxaw ne bu mu dem bëreel kenn téye ko ni na dem bëre, parce que xale la. Nii nii joxe waatuma ko mu dem bëre ji. Su ma neexoon téye ko ne du bëreel kenn, man lay bëreel. Yenn yi boo koy def soxor la.
Macha Allah.
Ba ma génnee si combat bi lan lañ ma wax? Téyel diw, téyel diw, téyel diw. Booy bu si bëgg bëri dama naan bëgg nga bëri, ma naan dama demal nga bëre ji. Man su ma la waree tëgg naa la tëgg. Esprit yi ñoo bokkul. Ñaata promoteur a fi yor ay licence mbër téye ko jox ko ay ménagères ñi leen ko téyel. Yoruma benn licence mbër bu ma téye di la orienté naan la nii ngay def mbala nee ngay def, defuma ko kenn.
Macha Allah.
Te pourtant papa am naa si moom cër boobu. Lépp dafa war a rafet. Man yii ñuy dugal seen bopp man newul fii.
Macha Allah.
Di wane ne rek non non, su ma ko tëggul kenn du ko tëgg, maa ko téye sama loxo la ne, doxuma ci loolu. Ku ma war a tëgg suñu borom bu ko tëggee rek naa ko tëgg.
Am na solo, am na solo. Nga tëgg combat bu neex nag muy Gàkku numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Pokola. Muy combat bu neex nag, combat boo xam ne avant muy taxaw am na fu ma jaar ak ñoom ñu sànnante ay taraak. Jëli naa Pokola kër Falaay, mu am lu mu wax Gàkku, ma dem Gàkku tontu ko. Yaakaar naa ne loolu ci promotion wu combat bi incha Allah dinañ ci dellu si waat. Waaye da nga jóge ci loolu ñu dégg ne toftal nga ci Petit Lo ak xale bi nga xam ne mooy Jackson. Combat boobu man pour man nag difficile woon na pour mu taxaw. Combat boobu nan la def ba taxaw? Ñooy bëri spécial wala?
Waaw, maa ngi xool, bugg naa ko grand combat, bugg naa ko spécial, sans dépend rek ci combat boobu.
Defee spécial toj fa.
Waaw, ba tey rek loolu yëpp mun na nekk. Bu ma waxtaanee gars yi rek après dinañ xool lu ñuy décider ñu def ko. Mais loolu nga si tudd, am na yeneen combat yoo xamante ne Modou Anta, làmb yi taxaw yëpp ay làmb million la, amul benn làmb bu si nekkul million.
Macha Allah.
Te yëpp dafa teg, dañ leen fay xaalis bu weex tàll. Man dafa am fu ma teg sama bët, foowu ma, damay liggéey.
Macha Allah.
Bu njëkkoon damay def dara ñëw taxaw wax ne lii ak lii laay def, woo ay nit ñi dem jël ko. Zarko moo kii nii Diène Kayre dañ ko nangu si man. Ma gëm Yàlla muñ. Ada Fass Zos. Woo Matar déggante ak moom. Dem ba woo Mbay Diallo wax ak moom. Ñu détourné ko jëlaat ko. Mais dama gëm ne suñu borom moo ko tuddagul. Mais loolu yëpp ak ñàkk expérience bi ma doon doxalee ci affaire yi moo waral loolu.
Macha Allah.
Mais am na yeneen combat yoo xamante ne tey jii nii bu si taxaw bu ne da nga naan booy bi fan la jaar ba tëgg lii.
Macha Allah.
Su ma ñëwee saat seetaan naa, gis naa, wax naa, dem naa sama yoon. Fréquenté wu ma kenn, waxuma kenn loo xamante ne dafa jëm ci affaire làmb lu dul ñi may àndal.
Macha Allah.
Ñaar nag laa ci ëpp lu may dégganteel, muy Ousin ak Mor. Mais ñoom ñëpp samay waay lañ. Jàmm rek laa sekk ak ñoom. Comprendre nga? Wax dëgg Yàlla, won nañ ma ngor, nuyoo nañu Jamaïcain sama xuloo waale. Gis nga tey li Yàlla dogal sama diggante ak moom. Jam Production. Di waaj la 13 incha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Xam nga mbaax rek am solo. Ak yéene nit ñi jàmm. Loolu léegi mooy aduna moo daan tax ñun mënuñoo soxor, même muñ ko doon jéem sax duñ ko mën. Parce que yareewuñu noonu. Làmb bu ci taxaw rek di nga taxawaat téye sa gémmiñ na lii la la.
Macha Allah, am na solo. Combat bi kañ nga ko bëgg?
Waaw, bëgg naa ko woon ren nii, balaa saison bi di tëj. Ndax Waaw, ba tey rek sànq CNG laa jóge nii, suba ba léegi fa laa yendu di lijjante.
C'est impossible.
Mais ñu ngi xool daal, wax dëgg Yàlla, mais buuse Issa Pouye tamit. Waaw, sori woon nañ ci. Ñu ngi woo Issa pour finaliser bi. Issa ñu ngi koy woo, jotuñu ko téléphone, mais waxante nañ ba déggoo. Loolu tamit bëgg naa ko si dugal si journée bi.
Cey Fouta.
Incha Allah.
Mais Fouta, lu nekk sa ginnaaw?
Yàlla Yàlla ak yonente bi rek ak sëñ Babacar.
ñëw ak doole de.
Yàlla ak yonente bi ak sëñ Babacar rek. Yàlla ak yonente bi, sëriñ Babacar rek.
Macha Allah, am na solo. Tàkkusaan googu tamit, yan pare nga ci nar a àndal pour tuddee leen bis bi? Parce que tamit tàkkusaan yu am solo la ci biir làmb.
Tàkkusaan yu am solo, ay yeneen mbër yu am solo dinañu ñëw ci bis bi. Tey su ma la tuddalee mbër yoo xamante ne jox naa leen avance nii, da ngay tëjaat sa gémmiñ, mais bëgguma ci wax comme cat dafa gaaw.
Te gis yow gars yi mënuñu la buñ mënoon jël Pokola.
Non.
Junjal la.
Non, phénomène yi ñuy coow si làmb yi. Am na si Déggoo.
ay ñoom ñang baaloog ay ñoom Ibo. Booy caatu piol bi, ay baari baari.
Ñëpp a ngi si.
Booy dof yooyu.
Mais bul wax.
Ah, man daal.
Non, bul wax rek.
Fouta, lu xew?
Non, instant bi neen bi ma wax, waaw, bu ma wax, bàyyi ma noppi rek. Bàyyi ma noppi, moo daan te wax baaxul.
Yaa ngi waaj daal.
Maa ngi waaj lu rëy. Heure bu ñu ñëwee nga gis leneen. Loolu Yàlla may nañu ko. Yàgguñu si làmb, mais am nañu expérience boobu.
Macha Allah.
Ndax lii di Baye Tafa, Laay, Xaasim, Vie Mbay, papa sama doom bi, ku si nekk si ñoom rek bu la waxee defal lii, doxel nii rek, boo ko defee da nga koy gis.
Am na solo.
Moo tax ma ne la bu ñu ñëwaatee arène nationale di nga gis leneen.
Am na solo. Xam naa ne foofu laay tàggoo yow, Dof.
Waaw, Dof.
Nam naa yaa ngi kii rek, lu xew?
Waaw, yow nii rek gaan di toog Fuuta di ko ñaanal mu avancé, xam nga. Dafa nekk ku baax ba feebar fi mu teg tànkam nii nëbbuñu ko, wax dëgg Yàlla. Te Babs sa waay dafa nekk ku baax, barki Serigne Touba. Gis nga, xam nga yow Babacar kii magoo ko. Xam nga tey Fuuta bu ñu doon xool, du ñu xool yéen ñaar ay âge. Dañuy xool rek, moo tax ñu koy ñaanal, xam nga. Te liñ koy ñaanal ni mbër yi déggoog moom ku baax la, barki Serigne Touba Mbacke. Mbër bu déggoog Fuuta doo ko rëcc. Su ma laa mbëru grand fi ñu dëkkal. War a bokk ndey bokk baay. Tey ji man su ma sañoon, barki Alxuraan, Yàlla moo ma tiim, Babs, su ma sañoon Fuuta buy génn grand ay cinq mbër fiy génn. Mais si biir loolu waxtaan ak condition yi ñuy teg. Baye Tafa ngi ne mooy ménagère, mais amul benn problème. Tey jii booyam téye yëpp ñu ngi leen avancé loo, di leen wax loo. Affaire bi noonu la. Ba pare naa lancé wala benn message. Maanaam mu wax waa Grand ñu jàppale Fuuta bu baax, muy surtout man sama moromu jeunes yi. Ñoom nañ xam nañ yàq li muy daw, xam nañ li may daw bu baax. Ñoom nañu gestu Fuuta quoi, xam ne wàcce seen tension, Yàlla boole ñu ñu avancé kanam ak kanam, ndax ku baax la, wóor na Alxuraan, Yàlla moomu tiim. Du dara quoi, ku baax a baax la, billaahi.
Macha Allah, loolu am na solo. Fouta, yaakaar naa ne dama lay bàyyi nga tàggoo.
Waaw, moo daan di nuyu Baye Tafa bu baax.
Dekkaleel.
Di suñu grand bu baax moom it, wax dëgg Yàlla, kuy sonn si ñun. Ndax ba may door lépp maak moom la woon. Ñoo ko doon doxandoo. Kii sama doom la, sama lépp la. Mbër kaamil la.
Ah, mbër la.
Waaw, bëri na ba bàyyi bëri, mbër mënu ko
Moom booy Grand Yoff ku man.
Non, ñooñu léegi kii da daan tegal moromam yi xaalis ne ku ci daan nga jël, ñoom ñëpp ñu toog. Billaay walaay, bëri na mbapat ba bàyyi mu musu koo daan.
Ci Yàlla.
Mais aduna noonu la. Instant yi day gunge rakam papa baari baari turandoom topp si ginnaawam.
Macha Allah.
Comprendre nga? Di gërëm sama mbokk Haalpulaar yi encore une fois bu baax a baax, di leen siyaar bu baax, di leen ne vraiment mi yii darnde mon e yam, mi weltima no feewi, ko duwaw rek sohla, mbaɗa ñaagui duwaw no feewi. Di nuyu sama mag bu jigéen bu baax moo daan day sonn si man. Billahi, di nuyu sama grand frère encore, suñu taawu kër, moom it kuy sonn ci man la. Di nuyu sama waa koñ bu baax, waa Grand Yoff, waa Arafat, di leen bëggee, di gis ne xam nga ñaan yi yegsi na. Di nuyu encore Modou Anta, koo xam ne dafa bokk si man.
Di sama nit, di sama lépp, di nit ku baax, di ku may jàppale ci lu bëri, si conseil yi tamit encore. Tellement que li may xelal ak fi may tegloo sama tànk rek, maa ngi siy gis résultat.
Macha Allah.
Muy Ousmane Sy.
Macha Allah.
Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko siyaar, di nuyu ñoom yi àndal yëpp, ñoom Ron, ñoom Seex, ñoom Laay, ñoom Tafa, boo yi nga xamante ne ñoo nekk si jasneer yëpp, ñoom Badou, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen gërëm. De Ousmane, Yàlla mi am sa fay.
Da ngay publicité.
Non, dama koy ñaanalaale ba pare publicité ko, parce que moo daan de kii nit ku baax la.
Publicité bi amul fay.
Kii nit ku baax la. Boo bëggee ma fay, parce que tey su ma koy tudd rek dafa am lu muy def ci man. Daf may woo maanaam di ma conseil mbala bu ñu gisantee, defel nii, doxel nii, jëfel nii, defel nangam. Te loolu guddiñ toll nii mun naa ne yombul. Ba pare mu nekk jeune boo xamante ne liggéey rek la xam.
Ñu ngi lay siyaar, grand.
Waaw, booy kay nga naan grand, yaa ko mag de, booy bu ndaw la, yaa ko mag de.
Macha Allah.
Waaw Ousmane, maa ngi lay siyaar bu baax, di la gis naa ñaani, gis naa taxawaay bi, di la ñaanal Yàlla, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Kontaan naa trop, gis naa sa taxawaay si man ak ni nga may jàppalee.
Jërëjëf. Gaynde.
Mouranta.
Lu xew?
Waaw, di la ziare, di ziare gaa yëpp.
Kii Bousse dafa défier Nandi sànq de.
Kan?
Bousse.
Bousse na bàyyi tooñ.
Ah, défier na Nandi de, tëkku ko, jël photom dugal ko TikTok.
Nandi nee na ma ay millions lay bëre moom, ay millions.
Ah, waxal ak Baye dafa mu ngi noonu, moo yor Nandi.
Babs la.
Mouranta, ñu ngi nuyu gaa yëpp, di gërëm gaa yëpp. Bala maa wax si Nandi, damay wax ci bu Fuuta. Kii suñu rax la, man sama raxaati raxaati rax la, magam sax maa ko mag, xale bu ndaw la. Barke Alxuraan Karim. Mais tey buy tëgg làmb, man ma yaakaar naa ñim njëkk a wax day tëgg làmb, man ci laa bokk. Man la sax, man la njëkk a wax day tëgg làmb. Man nag waaye ma jàpp ay caaxaan, ma ne ko boobu si dangay tëgg làmb laa métti na de, mu ne ma damay tëgg, toogaat une semaine waxaat ma ko. Ñu commencé dox affaire yi, di dox, di dox, di dox ba Yàlla def mu jënd licence. Ma ne ko kon nag wax jeex na, parce que boo jëndee licence moom mooy làmb ji day da nga koy tëgg. Ñu commencé tëgg làmb. Mais xam nga tey comme li Vieux Mbaye wax rek, grand fi yëpp dañu war a jóg jàppale, parce que am na loo xam ne yombul. Xale bu ndaw nekk si koñ di góorgóorlu fii, comme li waa ji wax rek, def loo war a def kenn dool ci sant. Mais da ngay xool loo war a def, ñu bu loo xam bu la neexee doo ko def, boo ko defee ñun la sant nan la, gërëm nan la. Tey buubu su ko neexoon xaalisam da koy téye, du jox benn mbër avance, du jox benn nit, du ko jox avance. Mais daa ñëw tey di tëggal gars yi làmb, tëggal booy làmb. Man ci staff laa bokk. Damay am sama benn mbër boo xam mosul bëre, ma ñëw na ko boobu kii day bëre de, il faut ñu dugal ko ci Pape Moro numéro 2 rek. Barki Demba Ndiaye baa ko ci dugal mu bëre daan. Loolu lépp na xam bu amee tey ci nit, yaakaar naa waa Grand Yoff, Grand Yoff mosul am promoteur, waa Grand Yoff war nañ jóg jàpp si, jàppale ko, may ko doole. Bu kenn, voilà, bu kenn xaar kenn di la woo. Am na loo xam boo ci bokkee bul xaar ku la woo. Man barke Alxuraan kenn bu doon tëgg làmb waxuma ko sax, man bu ci nekkee dama ciy topp. Sama temps man awma temps bu ma koy réserver naan non awma temps bi wala awma temps bi. Fu ma woo damay dem, fu ma woo téléphone damay dem. Bu woote du aajo bàyyi liggéey, damay bàyyi sama liggéey ñëw topp ko, parce que tamit nit ku ne buy jàppale ay doomu aadama, yow war nga ko mën a jàppale.
Am na solo. Pour la fin nag, li mu wax loo ci xalaat?
Kan ak kan?
Ah non.
Non, non, Nandi, non, Nandi.
Baal li ngay def nag.
Mourante.
Lu xew?
Mourante.
Ah.
Bousse, wax dëgg Yàlla.
Neexul deret de.
Non, non, jàmbaar la, ndaanaan la.
Naqaree bëree.
Mais na non.
Addunaa koy faral.
Non, waaw, addunaa koy faral, mais na wër ku mu bëreel. Am na ñu mu war a bëreel.
Da ngaa daw.
Bousse ñaari trois combats am.
Déedéet, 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 ëppal na lool.
Ñaar combat am. Ñaar Alaaji Mbay.
Non, non, avant loolu am bëre woon na Ngunjaan, bëre ak Pape bu Xees.
Waaye ay Ngunjaan, bu ma ay Ngunjaan, waaye nga naa ma lan.
Bousse bëre na ay.
Bu na dama ne.
Bousse.
Bu na ma ay Ngunjaan.
Bousse, yaa ngi en direct.
Déglul.
Gaston Production, maag Modou Anta ñoo toog.
Waaw.
Sa adversaire yi laa ko doon wax, Issa Pouye nga wax, Nandi Fall, Tafa Mbër.
Waaw.
Modou Anta nga lay déglu nii, Modou Anta waxal.
Na Bousse. Ginnaaw bi ma la ziaree, Tapha Tine moo fi nekk, moo yor Nandi Fall, Baye Tafa. Nee naa ko nag Bousse moom buy bëre moom àddunaa koy faral. Moo ne nag instant yi moom pour nga bëreeg Nandi Fall faaw nga prouver. Ah, te man de xaw ma la woon ci seral gars yi moom instant yi moom waxuñu ci yow dara de.
Gars yi ay tapet lañ ay.
Oh oh.
Seeni promoteur ay mboqat lañ, ñoom ay tapet lañ.
Laay lay la laa ak a
Seeni ménagère ay ragal lañ.
Bousse.
Man ku ma jëlul ren ba déwén di nga ma jël, man ku ma jëlul.
Dina topp sa ginnaaw.
Day voyage gannaaw suba.
Ah, day dem Amérique, am na billet.
Wuyu ma, ku ma jëlul tapet moo tax nga bañ maa jël.
Ci Yàlla.
Barki Sëriñ Bamba, ragal ak tapet ndax man kenn du ma jël di am jàmm.
Grand sax duñ fi am jàmm.
Kenn du ma jël di am jàmm.
Bousse, kenn la mën a xañ jàmm yow mu ranta.
Mais Bousse, yow mënoo xañ kenn.
Kenn lay xañ jàmm?
Mais gars yi ñeme nan la de.
Bousse, kenn lay xañ jàmm?
Wuy ma.
Bousse, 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 Bousse ci defet la jógee.
mën nga xañ kenn jàmm
Wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Li ma def ci làmb, ñoom defuñu ko.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Man maay mbëru amateur yi.
Non, non, Papa, xaaral.
Bi déglu ko.
Papa, xaaral.
Déglu ko.
Xaaral Papa, waxal.
Ma rek.
Waxal.
Nandi Fall buy bëre fi du indi 10 personnes.
Waaw.
Nandi Fall kenn xamu ko.
Ñëwal. Non, non, bu bàyyi ko, bàyyi ko mu wax, xaaral mu bàyyi ko mu wax. Waxal.
Nandi Fall boo génnee jam ñaajo, koo ko laaj mu ne la kuy Nandi.
Ah.
Non, Bousse, yow nag lu la bàyyi.
Bousse, Bousse.
Wuy ma.
Bousse, Bousse.
Nandi Fall bu ma ko jëlee dama koy may Wuy ma.
Xaaral mu daaneel parce que temps baa ngi ñuy xoj.
Waaw.
Nandi Fall moo ko jëlee dama koy may coow, may ko xaalis ba pare daan ko.
Am na solo, yemal foofu, loo ci dolli yàqu ko, loo ci dolli yàqu ko.
Bousse, wóor na Yàlla xool, wax la nit ñi xamee.
Non, Une minute, une minute laa la may, temps bi xoj nañu.
Waaw, mu ranta.
Pare na rek.
Waaw, di sant ñëpp. Bousse moom leen koy wax bëriwul. Bousse na non Bousse na wut ñu mu bëreel, moo gën muy war ay nandi.
ñëpp rek, après la.
Bousse bu dee moo nandi du combat. Wax leen ko loolu, xam nga moo Fouta ñooy toog sa jour day déggante Fouta. Fouta ngi nii toog, man sama gaan la, man ci staffu kii bi laa bokk, nu mu tudd, Fouta production bi laa bokk.
Kan?
Maa ngi moom tey dama ko ne Nande loo mën.
Ah.
Ci kanamu Buggu Fall dama ko ne Nandi moo ko mën.
Sax ragal nga. Jërëjëf mbokk yi, xam naa ne temps bi xoj nañu, dégg ngeen waxtaan bi, macha Allah, ni mu neexee. Tey ñu dalaloon Fouta production, muy promoteur bu ndaw, di xale boo xamante bi nii yaakaar naa ne bu fekkee ne ah doo xale.
Ah, promoteur jeune nga wax. Jeune promoteur nga wax.
Gars yi, lu tax ñuy bañ promoteur bu ndaw?
Non, du ma bu ndaw.
Amoo bi jaaw.
Moo daan Déglu ma fii laa, déglu ma, dama ne.
Amoo 35.
Waaw, ah ok, pour man, waaw, pour man foofu feneen ngay waxee.
Le jeune promoteur.
Voilà, damaa dagg licence comme ñëpp. Moo daan da damaa génnee ay millions yu bari.
Def ci làmb.
Def ko ci làmb ji, mbër yii ngay gis may taxawal, ay millions yu bari laa la wax, xam nga loolu du caaxaan. Ay millions yu bari laa ci def, te guma ay mbëru 100 000 ak i 50 000, 200 000 de. Voilà, loolu laa bëgg gars yi xam nag.
Am na solo mbokk yi, mi ngi noonu, mbégte la rek ñu leen di jox dig daje, incha Allah dinañ leen dabu laatal Gàkku 2, dabuwaat ki nga xam mooy Potilo ak Jackson ak ki nga xam ne mooy Pokola yëpp ci Gaston Production. Di leen jox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah. Xalil, jërëjëf.